Alhamdulillahi walabdulillah wasalaatu wassalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dhawi alfadli waljah. Ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Ya himmata alcheikh ihduri lana fi hadha almahdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. Qina alcadaba wajud kun dafian abada charra annufuusi kada charra alladi xasada. ونجي يا ربنا لنا الهوى والطغى في ذلك المحضر ولتعطنا الرشد. أدعوك بالشعر ذي مستفعل فاعل فضلا وتوفيق قول وابسط المدد. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit ñi, yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu, di ñëwaat ak yéen ci seen dars Muniyatul Murid, ginnaaw absence bu yàgg buñ ci defoon ngiroon ay xat-xat yu ñu daboon. Waaye ñu ngi sant Yàlla ci ñëwaat ci, di ñaan Yàlla ba tey mu defal ñu fatxu, defal ñu tawfiq ba ñu jeexal téere bi ci jàmm te mu barkel ko. Ñi nga xamante ni jotuñu woon seetaan li weesu, buñ duggee ci chaîne bi ci playlist yi dinañ fa gis fu ñu bind at tariqatu tijaniya. Buñ duggee foofu dinañ gis dars yi weesu. Suñu dars bi passé ñu ngi yemoon fi ñu waxoon ne fa jaala fi talabi ahlillahi aadatu kulli aabidin awaahi wa umruhu 21 sana lillahi darru ummihi ma ahsana. Foofu la ñu yemoon. Tey ñu war a jël fii Ibnu Baaba al Alawi di wax naan: fa kaana min jumlati man ataahu min awliyaai asrihi al awaahu sayiduna altayibu xilfatu lfudal wa farisu lxalbati Ahmadu saqal wa gayru haadayni ka min ahli lminan ka sayidi Muhammadin najli lxasan, wa huwa alladi qaala li hada alkaamili tudriku la budda maqaama shaadili. Wa bacda daa rajaca lissaxaari thumma ataa madinata aljidaari wa darasa altafsira walcilma wa jad fi qarci baabi almaliki almawla samad, faxtaaza ma xtaaza min alcibaada walxazmi waltashmiiri walifaada, fabaraqat bawaariqu alfatxi calayh wa daharat xawaariqu alcizzi ladayh, fa kaana yaftatinu min mar'aahu lixusnihi jamiicu man ra'aahu, fa aqbala annaasu calayhi wa zajar wa sharrada alfiraara anhum wa nafar. Lii la ñuy jàng tey incha Allah. Borom Ibnu Baabal Alawi mu ne fa kaana, nekkoon na moom Cheikhu Tijaani, al awaahu mooy ismu kaana. Fa kaana, nekkoon na, al awaahu di sifa ci Cheikhu Tijaani, mooy aji dellu ci Yàlla ji, min jumlati ci mbooloo man ataahu ñi ko dikkal, waaye maanaa bi mooy ñi mu dikkal moom, min awliyaai asrihi ci waliyoog jamonoom. Mu ne bokk na ci ñi mu taseel mooy sayiduna at-tayibu. Sayiduna at-tayibu mi mu misaalee ko xilfatul fudal, moom mooy xalifaay ñi nga xam ne ñooñu kawe lañ. Ñii nii ku dellu ci Bughyatul Mustafid di nga gis seeni tarjama. Dañoo ne woon ba ñuy tàmbali dañuy ñëw rek jàng yax bi pour mu yomb ci ki nga bëgg a xam ne dafa bëgg a topp yax bi. Buñ duggee ci sharxa yi mën na réeral ñu bëri. Mu ne naka noonu tase ginnaaw ba mu taseeg Tayibu mi, Cheikh Tayib, tase na tamit farisul xalba, ki nga xamante ni moom mooy jàmbaar ak fakk tëdd ci wàll wi. Farisul xalba bu ko arab waxee mooy ki nga xam ne moom mooy jàmbaar ak fakk tëdd ci domaine bi mu nekk, moo xam ilmu tafsir, ilmu mustala, ilmu alxadis, ilmu tajwid, ilmu naxw, sarf, balaaga, mantiq, usul, bayaan, yépp ma fànn boo mënti gis rek ki nga xam ne moo ca raw moom la ñuy tuddee farisul xalba. Kon kii nii, comme que Cheikhu Tidiane mu ngi ñëwee ci moom ci mbiram wilaya, kon mën nañ ne jamono bi dañ kaa dàkkantelee farisul xalba, ki nga xamante ni ci mbirum tasawuf moom moo ci raw. Kon farisul xalba boobu moom mooy Ahmadu Assaqaliyu. Moom lay wax ne wa farisul xalbati Ahmadu Saqal. Mu ne wa gayru haadaynika, ak ñeneen ñu dut ñaar ñii, min ahlil minan, ci ñoñ ak may yi, mooy ñi nga xamante ni Yàlla daf leen a may, ka sayidi, ku mel ni sama sang wala sang sama Muhammadin najlil Xasan, kii di Muhammad doomu Xasan, Muhammadul Xasan. Muhammad najlil Xasan huwa rajulun maarufun min ahlil kashfi. Moom Muhammadul Xasan mii ku ñu xam la, borom kashfu la. Ba mu gisee Cheikhu Tidiane rek lim ko njëkk a wax mu ne la budda an tudrika maqaama Chadili. Moom la borom téere bi way mu ne wa huwa alladi qaala li hada alkaamili tudriku la budda maqaama Chadili. Dafa gis Cheikhu Tidiane rek mu ne ko yow ala fokk di nga dab maqaama Abul Hasan Achadili. Abul Hasan Achadili nag képp kuy suufi ak ku du suufi yëpp xam nañ ko, ndax maqaamaam bu kawe bokk na ci 10 nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a marqué ci tasawuf.
Mu ni kooku noonu tamit ba mu ko gisee daf ko ne xamal ne yow sa fatxu doo ko amee fii, dellul fa nga jóge woon, mooy ci Algérie, foofu rek ngay amee fatxul akbar bi ngay wër. Moo tax Ibnu Babal Alawi mu ne wa baada za, ginnaaw loolu, rajaa, dellu na moom Cheikhu Tidiane, li saxaari, ca saxaraaba, summa ata, ci la dikk madinatal jidaari, ci fi ñuy wax madinatul jidaar. Dëkk boobu mu ngi nekk ca Algérie, ci dëkk bu ñuy wax Tilmisaana. Kon Cheikhu Tidiane foofu la amee fatxul akbar. Mu ne ba mu fa yegsee nag, wa darasa, ci la commencé di jàngale. Darasa mooy mu ngi jàng wala jàng na, waaye darasa mooy jàngale na. Mu ne wa darasa, muy jàngale at tafsira, xam-xam bi ñuy wax ilmu tafsir, wal ilma, ak mboolee mi xam-xam. Xam nga ci darsi yi passé waxoon na la ne afta wa darasa wa dhalika ala sigari sinnihi, naam wa nazala. Mu ne waxoon na la ne Cheikh Tidiane ubbi na ci ay masala, nekkoon na mufti, naka noonu jàngale na ay xam-xam te diirante nag mbagg ak boroom xam-xam yi ci xam-xam. Mu ne te loolu noonu fi sigari sinnihi, fekk mu ngi nekk xale bu ndaw. Moo tax ba muy ñëw ci Tilmisaana ba tey moo ngi toll rek ci diggante 21 at ak 22 at. Mu ne wa darasa, mu jàngale at tafsira, xam-xamu tafsir. Te xam-xamu tafsir képp ku ko mën rek mooy que ne yeneen xam-xam yi da nga ko goreel. Dañuy nettali ñu ne maa alaaji ba mu demee Qahira la yaakaar naa wala Makka, dafa taseeg boroom xam-xam yi, ku nekk ci ñoom naan man xam-xamu naxwu maa ci féete, kii ne xam-xamu ilmul hadis, kii ne xam-xamu balaaga, ku nekk rek di tudd ay fànn. Moom mu ñëw mu ne man de tafsir am naa ci loxo bu gudd. Ñëpp mujj ñëw rek nuyu ko nuyoog orma, ndax képp ku raw ci tafsir moom yaa raw ci yeneen xam-xam yëpp, ndax munoo mën tafsir lu dut ne dangaa mën yoole yooyu le xam-xam yëpp. Yooyu le xam-xam yëpp dara yëkkatiwu ko lu dul comprendre alquranul karim. Moo tax Cheikh Tidiane dafa raw ci tafsir, te boo xoolee di nga gis ay mbir yoo xamante ni firee na ko firi goo xamante ni ñi jiitu ak ñi mujj yëpp lottoon nañ ci dégg aaya yooyu, radiyallahu anhu. Mu ne wa darasa, jàngale na at tafsira, xam-xamu tafsir, wal ilma, ak xam-xam, wa jadda, mu dogu, fi qar'i baabil maliki, ci fëgg bunt ak buur bi, al mawla, kiy sang, as-samadu, ki ñëpp jublu. Kooku mooy Yàlla. Qul huwa allahu ahad, allahu samad. As-samad boobu noonu mooy Yàlla tabaraka wa taala. Cheikhu Tidiane moo ngi jàngale dee naam, waaye yittem yëpp mooy am fatxul akbar. Mu ne faxtaaza, ci la jotee maa la nga xam ne axtaaza, jot na ko, min al ibada, ci ay jaamu Yàlla. Ci la jotee li mu jot ci jaamu Yàlla googu nga xamante ni moo ngi nekk ci ay xalawaat, xalawaatu zikri ak jàngale, wal xazmi, ci dogu tamit, wa tashmiri, ba tey ci fuglu, wal ifaada, ak jëriñ. Maanaam ci diggante jaamu Yàlla ak dogu ak njëriñ gi muy jëriñ ak fuglu gi muy fuglu Yàlla, ci la jotee lépp lu mu jot. Mu ne fa baraqat, ci la mellaxee nag, bawaariqul fatxi, mellaxay fatxu, ci la leer ak fatxu yi commencé di mellax ci kanamam. Mu ne wa zaharat, mu feeñ, xawaariqul izza, xottik aada yi nga xam ne ñoom ñooy yu màgg yi. Xawaariqul izzi mooy xottik aada yu kawe yi ladayhi, ca moom. Maanaam ñu commencé képp ku am basira di seetlu ci Cheikhu Tidiane bari ya nga xamante ni daawuñ ko gis lu dut ci al awliyaul kummali, wala Yàlla yi nga xamante ni ñu mot lañ. Mu ne fa kaana, mujj nag, yaftatinu, muy fitnaal, al yaftatinu, muy fitnaal, min mar'aahu, ci kanamam, muy fitnawu ci kanamam, li xusnihi, ndax rafetaayam, jamiu man ra'aahu, képp ku ko gis. Maanaam mujj gi Cheikhu Tidiane leer gi dafa ball ci kanamam ba képp ku ko gis da ngay am fitna, comme li mbokki Yusuf yu jigéen ya amoon ci Yusuf bañ ko gisee. Yàlla dafa wax ci Alquran: falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna xaasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Jigéen Yusufa ba ñu gisee Yusuf dañoo tiit ba paaka yi ñu leen indiloon pour seen firwi yi ñu mujj ñuy dagg seen loxo yi, naan ma hadha basharan, lii du nit, in hadha illa malakun karimun, kii de malaaka la bu Yàlla teddal. Cheikhu Tidiane tamit Yàlla def ci moom leer googu noonu ba mujj gi képp ku ko xool yaa ngi am fitnawu ci taar ak rafetam. Mu ne fa aqbala nnaasu, nit ñëpp jublu, alayhi, ci moom. Fa aqbala nnaasu, nit ñi jublu, alayhi, ci moom. Wa zajar, mu dummooyu, wa sharrada, mu dogu, alfiraara, daw, anhum, ci ñoom, wa nafar, ba tey mu daw. Bi maanaa ba nit ñi jubloo ci moom rek moom dafa daw. Ndax lan? Dafa xam ne moom soxlawul nit ñi, te nit ñi buñ ñëwee ci ñoom rek xijaab lay doon. Baay Ñas radiyallahu anhu ci Ruuxul Adab mu ngi wax mu ni: laa tata'allaman ida ra'ayta idayata alxalqi lida xuliqta ajra al ada minhum li alla tarkana ilayhim lil ilahi farkana.
Mu ne bul jooytu saa yoo gisee fitnaay nit ñi jëm ci yow. Mu ne ndax mu ne loolu moo tax ñu sàkk la, ndax Yàlla day bàyyee fitna bi ci nit ñi pour yow nga daw nit ñi jëm ci moom. Bu fekkee ne lépp luy mbindeef mu ngi lay fitnaal, yow ci ki bind mbindeef rek nga mun a dem. Loolu mooy xikma bi. Cheikhu Tidiane tamit, ba ko nit ñi jubloo, mu xam ne ñii nii kat ay seen dara matul, seen dara baaxul, seen dara sellul, muy mbindeef bi boobu la leen daw pour jëm jublu ci Yàlla balaa ñuy nekk xijaabam. Waaye fekk leer gi ak fatxu bi bëri na ci kanamam, ba ku ko déglu da ngay des ci moom, ku ko gis doo bëgg a xef, doo bëgg a gëmm. Loolu yëpp ci leeru fathul akbar, ci leeru yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii moom mooy suñu dars tey. Ñu yemandi fii ba alxamis ak jàmm, ñu jéem a continuer. Ñu jaaraat ci bayt bi benn yoon. Mu ni: fa kaana min jumlati man ataahu min awliyaai asrihi al awaahu sayiduna altayibu xilfatu lfudal wa farisu lxalbati ahmadu saqal wa gayru haadayni ka min ahli lminan ka sayidi muhammadin najli lxasan, wa huwa alladi qaala li hada alkaamili tudriku la budda maqaama shaadili. Wa ba'da dha raja'a lissaxaari thumma ataa madinata aljidaari wa darasa altafsira walilma wa jad fi qarci baabi almaliki almawla samad, faxtaaza ma xtaaza min alcibaada walxazmi waltashmiri walifaada, fabaraqat bawaariqu alfatxi calayh wa daharat xawaariqu alcizzi ladayh, fa kaana yaftatinu min mar'aahu lixusnihi jamiicu man ra'aahu, fa aqbala annaasu calayhi wa zajar wa sharrada alfiraara canhum wa nafar. Alhamdu awalu dacwaana wa axiruha, walhamdu lillahi min xiinin ila xiin. In uridu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.